Ay ca doore ko Tribune yéene kaay ma xëy naan DG, PCA, ministre, dama ne lu waay waxoon na ca delluwaat. Jomaay yëkkati na yet wa de, dóor ci kaw kilifa. Yéene kaay groupe des médias naan nekkatul PCA bu Grand Théâtre de, dàq nanu ko. Walf Quotidien naan ana ñu doon fëgg seen dënn di këlli këllee président de la République. Gaa ñi fu mu nekk ñëpp a waa fañ kon yetub dàqaate bi dal seen kaw. Yéene kaay bi naan Jomaay génn na cravache ba. Le Témoin yéene kaay naan kon patt la ca boole de di doxal, fàtte xaju fi. Tera meeting ba la Ousmane Sonko yëkkati woon kàddoom naan Aïda Mbodj, yow la ñu dénk coalition Jomaay laa la wax. Képp ku ñu ko dig jàppal ne kon dañu lay nax. 3 fan lañ sa teg, président Jomaay kon boole ci pat xëcc mi teg, dàq Aïda Mbodj. Bassirou Kébé génn di fëgg dana ma xatraayu sa ëllëg sa ñu dàq ko ci boppay SNHLM, boole ci pat. Kilifa doon sa jaay fit, moom it ñu dàq ko ci poste PCA bu Grand Théâtre, Jomaay boole ci pat. Laas yéene kaay ne Jomaay de donne un signal fort. L'Observateur ne kon boole ci Aliou Ibn Abou Talib Diouf, DG ba Agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique, dàq nañu ko. Yéene kaay bi naan Jomaay kaful de te kafluwul. Le Quotidien yéene kaay ne waa kaaf nanu xam ne nag Jomaay kaful de, déedéet, ndax jël na ku ba nëbb ca gannaawam te naan bii du demee noonu. Njiitu réew mi naan nanu ubbi ab l'enquête bu indépendante pour corruption bi nga xam ne moo nekk ci biir kaaf. Njiitu réew mi ci su Quotidien di ñaawlu décision ba nga xam ne jël nañu ko ngir foqati ndam li laa la wax. Ba noppi nee na lii mbéjum kanam la, seetaan jeex na. Sénégal ci boppam mooy fayul boppam. Les Échos naan sunu autorité de defante la ñu woote laa la wax démb si ndajam conseil des ministres ba. La grande offensive la ñu woote jàkkaarloo ak waa kaaf. Babacar Mbaye Ngaraaf, njiital Alliance Sauver le Sénégal, ci Tribune yéene kaay naan bu nu yem ci ay wax, lii mobilisation bu mat sëkk la laaj laa la wax, def ko lépp ñëpp jàkkaarloo waa kaaf gi, ndax injustice dëgg la. Waa APR ci Le Point Actu nee na scandale gënu ta màgg lu ni mel. Laas nii le Sénégal bande les muscles laa la wax. L'Observateur di ko dëggal naan Fédération sénégalaise bu football takku nañu taxaw ut seeni avocat, dajale leen, mat nañu 6, engagé xeex bii laa la wax ci tribunal arbitral lanu war a arbitrer. Le Dakar waa naan coowal ASER gi, waaw, coowal 37 milliards laa la wax, cin faqul bënnul yax ba sa nekkoon ne mes ban loxoo fa jaar. Yéene kaay bi naan dossier bii de day dëggal ne kon sunu kilifa yi, maanaam sunu njiit yi, nguur gi, li ñuy diwoo xeeñoo ñu ko benn yoon. Woote jub jubal jubbanti ba noppi mel ni ku teg conc si bii la dossier ASER. Critique yéene kaay naan moo tax diggante AEPO Sénégal mi nga xam ne moo gagné woon marché ba, AEPO Espagne mi dugal kopparam ak ASER moo war a exécuté. Lii mooy la guerre des trois. Le Dakar waa naan nguur gi na xam ne kon coowal ASER gi dafa dem laala ba tilimal sunu der sa biti réew, ndax ku si nekk yaa ngi xëcc jëmale sa boor si jamono ji nga xam ne investisseurs yi nekk ca biti réew seen xel mi ngi tàmbalee tey ci nguur gi. Critique yéene kaay ne xanaa kon leer na, bu ñu bëggee investisseurs yi ñëwaat nañu lijjanti coowal 37 milliards yi, wax ñu koppar ji fa mu dugg, ndax loolee nag la espagnol yi di laaj. Le Dakar waa ne loolooy dëgg, ndax bu dul koppar ba sa 37 milliards yi, dama ne ñu ragg ci sunu der. Direct News naan fii kenn yàqul deru kenn laa la wax, ñu ni neen la Sénégal ci boppam mooy yàq deru boppam laa la wax, di toroxal ay entrepreneur am. Li koy firndeel, Direct News naan mooy coowal ACD Siemens bi. Ousmane Sonko limaani jëwriñ toog ba mu neex ko rek, ba mu neex ko rek mu résilier marché 71 milliards boo xam ne ni marché ba lépp aw ci yoon di diggante ministère de la Santé ak waa ACD. Lii mu teg ko fan? Atteinte dëgg la laa la wax, grave à la santé publique, ndax kat marché bu am solo la laa la wax, doon renforcer capital humain. Ñu defoon ko ñeenti pàcc di ay loo. Bu njëkk ba 38,6 milliards la ñu waroon na doter hôpitaux publics yi ay équipement d'imagerie médicale yu mucc ay dernière génération, cher lool nag, ñu war leen ko andil mu dikk leen lu yomb, loo xam ne mënta ñàkk ci kër docteur. Nguur gi bloqué marché ba, waaye na xam na ne kon defuñu ko de, déedéet, dafa paralyser plateau technique national bi. Direct News naan li gën a yéeme ci dogalu Elimane Joriñ Ousmane Sonko mooy dafa fekk Cour suprême statué ba pare laa la wax, ACD am ci ndam ci kanam ay concurrent wam ni marché bi lépp dafa aw ci yoon te amul benn rapport bu ARCOP wala bu Cour des comptes bu épinglé ACD. Kon ani lan moo fi jar ñuy résilier marché bi laa la wax? Direct News naan nañu bàyyi bàkku bi. Patriotisme économique du ay waxi kase, déedéet. Patriotisme dëgg mooy jàppale sa doomu réew ba noppi dooleel say entrepreneur. Cellu mag Thierno Diop ci Tribune yéene kaay naan coowal picc yi si tool bi taxul li nekk ci tool bi ñor de, déedéet. Coowal nguur gi nañu xam ne daf ñuy gën a dellu ginnaaw laa la wax. Cellu mag di ay nelaw naan xoolal score 89 points sur 100 bi nga xam ne ñu ngi koy bàkkoo ci norme ITIE yi. Dañoo xamul rek, dama ne xam ñu ne kon lii ak dellu ginnaaw dëgg la. Dellu ginnaaw googee la Mamadou Lamine Massaly di ñaawlu si sunu diplomatie laa la wax ci miim réew. Njiital Union pour une nouvelle république ci le Dakar waa naan Sénégal laa la wax jaratul dara sa biti réew, sunu diplomatie dafa nërmeelu sëngeem. Le Peuple Quotidien naan sa màkka googee mu nekk moom Mamadou Lamine Massaly mu nga say naqarlu laa la wax tëlëg sunu njiit yi ci wàllum diplomatie, zéro relation. La koy firndeel mooy li xew ci barki démb boo njaay ca Maroc, ñu téye fa suñuy supporter, suñuy njiit mënuñu ci dara. Ci Critique yéene kaay, Mamadou Lamine Massaly naan tey politique taxumaa wax de, déedéet, opposé wu taxumaa wax. Sénégalais bi ma doon te gis waa biti réew bët bi ñuy xoole lii moo ma naqadi man. Kenn wegatuñu sa bitim réew fu Sénégal jiitu woon si yee temps, tey jii ñoo ngi ca ginnaaw laa la wax ci yii temps. Mamadou Lamine Massaly ci en relief naan fi mu nekk nii nag, ñun rek ñoo mën a sauver suñu bopp laa la wax, def ko benn sursaut national laa la wax, lépp ñëpp, ndax kat bu ñu yaakaaree si ñii rek, guuta giñ nekk laa la wax duñ ci génne, ndax Maroc gii rek doy na misaal. Ñii fi nekk nguur gi buñ mënul jëli seeni doom, kon lu ñu mën ci wàllum diplomatie. Mamadou Lamine Massaly naan Sénégal lu démb ak ay kilifaam ñu respecté leen, nawoon leen lool, adduna bi jox leen nopp, ñu dem laa la wax ñu wekk leen. Waaye Sénégal lu tey jeex ay kilifaam, ku si wax nga xeeb ko, ba tey kenn naloo ñu laa la wax. Waa léegi lii ba kañ? Massaly naan Sénégal mooy teew ak defaru, nañu defar jikko yi, defaraat jëf ji, defaraat kàddu yi, xoolaat suñu doxalin. Te lii nag laay baaxee suñu njiit yi, adduna ni xippi seen i gët di xool, jot na ngeen agir. Jeexalee Source A ak étudiante ba nga xam ne moo defoon vidéo doon ca yuuxu di xataraayu naan dañu ko doon sàkku, violé nañ ko ñetti yoon laa la. Police ubbi na ci ab l'enquête de ah kay, waaye ay jigéen ñaaleem nee nañ xale bi yenn saay dafay am lu koy yëngal laa la wax, di ko wax loo maanaam dépression. Kon mu ngoog di dañu sir ga jaa ngeen jëf.